Ziar ku ne xam ne nag ñu ngi jëm dimanche 26 juin, Ada Fass Coly Faye numéro 2. Mu mel ni ñu ngi Fass, fii ñu nekk moom mooy terrain Santhie. Ada Fass bañ ko xamee ba tey fii lay defee open press am. Tey nag def na ko ba pare, yëngu na, mu ngi nii taxaw ji li ñàkk tooy xep, macha Allah. Ada, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Joola Almisba Karafal. Maa leen nuyu, di leen fay, di leen ziar.
Ada, defe naa ne tey fi mu nekk nii liñ naan wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ taal ay fan yu néew a des sa digganteeg Coly Faye. Mu mel ni dimanche ngeen di bëri. Ada, tey ku la gis ngay yëngutu di doxal, daa mel ni Ada pare na ci côté yëpp fi mu nekk nii.
Waaw, daanaka moom pare nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg. Waaw, pare nañ bu yàgg, ndaxte làmb ji moo ko laaj quoi. Waaw, làmb ji moo ko laaj, laajul lenn lu dul liggéey, te xam nañ ne liggéey nañ, waaw.
Liggéey nga bu baax.
Liggéey nañ bu baax a baax a baax si côté bépp.
Am na loo xam ne xaw na jaaxal sénégalais yu bari, combat boo xam ne des na une semaine presque, ñu xëy ñu ne dégg na Ada dem na Espagne. Lan la Ada, boo nee pare nga, lan nga wuti woon Espagne, lu xewoon?
Daa am lu ñu fa doon liggéey rek, lu tuuti lu tuuti lañ fa doon liggéey, ndaxte daa amoon benn programme bu ñu fa doon liggéey bu yàgg. Waaw, sama coach bu nekk foofu ne naa bàyyi ba last time rek ma ñëw ma liggéey ko, yàggul quoi, moo tax ñu dem fa avant combat bi liggéey ko.
Yaag adversaire bi ni ngeen di attaqué te kere ci ëpp ci face à face bi, attaqué na la, nga attaqué ko, mu xamal la ne doo bandi, dina la xaw ma nan la ko waxeeti, ah, am na nu mu ko waxee de.
Linja, linja.
Dina la linja, voilà, yaa ko leeralal sa bopp. Dina la linja, linja boobu mu lay préparé te Coly Faye di jàmbaar ni yow.
Waaw, jàmbaar la, mais man 11 combat rek lew ma. Sama premier combat ba sama combat liñ kenn musuma dàq ma daw si làmb, musuma reculer, te sama làmb musul ma 2 minutes. Babacar, loolu bu koy wax day wax lu ko neex rek. Làmb ji moom xam na bu baax ban làmb la, man tamit xam naa bu baax ban combat la. Te incha Allahu rabbi dimanche yàggatul, dina lépp lépp dina leer. Waaw.
Kon linjaa goog muy dox di wax daal, àndoo ci ak moom.
Waaw, incha Allah dimanche yàggatul, mooy daf may linjaa, maa ngi koy xaar mu ñëw linjaa ma.
Ma gis ne Ada ren def nga ñaari sortie, ñaari victoire, bii mooy sa ñetteelu combat ci xale. Lan moo la may loolu? Et puis façon bi ngay bëree léegi dafa xaw a jaaxal ñu bare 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 bare.
Babacar, sport laay def. Ku ma gis xam na ne physiquement, coach bu ma gis xam dina xam na ne kii kat physiquement taxaw na. Waaw, physiquement sport la quoi, làmb la, te làmb sport la à part leneen. Babacar, damay liggéey saison bi yëpp, dama ko entraîné, damaa tegle trois combats, bi mooy sama troisième combat. Waaw, athlète laa quoi, man athlète laa, damay liggéey, damay entraîné. Moo tax combat bi jaaxaluma benn côté.
Coly jaaxal.
Adversaire bi moo rëy làmmiñ rek, mais làmb ji man jaaxaluma.
Coly daa rëy làmmiñ.
Trop, mais le 26 dina noppi incha Allah.
Yéen ñaar ku gën a rëy làmmiñ?
Mag bu dul joxe bon exemple la.
Coly Faye.
Xale bi moo koy jox bon exemple nag, teg ko si yoon.
Da laa def loolu naqari xanaa.
Xale bi moo koy teg si yoon, jox ko bon exemple, maa ko wax. Incha Allah, incha Allah rabbi.
Noo koy tege ci kaw yoon? Da nga koy dóor mu daanu wala da nga koy jàpp yëkkati jaay doole daan?
Mais daf may linjaa, bu ma linjaa ma teg ko si yoon.
Dafa wax ni Arbitre bu sifflé, bu nee prip, Ada Fass mu dox sa kaw, xeex ak yow, teg la loo attanul, daan la ñibbi.
Voilà. Loolu bu ko waxee boppam lay nax waa këram. Ku tiim Ada Fass ne ko dama lay duma dàkk la daan la, loolu da ngay nax sa bopp. Ñu ay morom ñu bëri waxoon nañ ko fii, fuñ mujjee Ada dafa ne prip ñu daanu ñibbi, te incha Allahu rabbi dimanche moo ko teye daanu, ànd ak ay mbokkam dem ñibbi.
Nee na cible am Fass du yow, yow da nga cee sës rek. Yow, est-ce que jàmm gën da ngay dugg génnaat wala da nga fay continuer di xel di dugg?
Dëkkul fi ngay wax noonu, moom dëkkul foofu, moom Caaroy géej la dëkk. Waaw, moom laay bëril. Waaw, bëril ma waa jàmm gën. Jàmm gën dafa am ay fans, am fa ay nawle, am fa ay samay mbokk Baay Faal. Waaw, du man ak waa jàmm gën, man ak waa Caaroy la, te Caaroy am naa fa ay mbokk. Man ak moom la, na wax boppam mu génnee doomu aadama yu mu siy dugal. Man ak moom kese la si biir géew bi, voilà.
Xam nga li ñu wax bàyyi xel ndax Fass la mujjee. Bi mu fi ñëwee sa mag la daan général bu Fass. Ma gis tey Lagros ñëw, Pape Ndoye ñëw, Double Moteur ñëw. Mu mel ni mbir mi fi mu nekk nii daa mel ni li mu wax tamit dina naqaree dindi de. Cible bi mu ne du yow kese Fass.
Incha Allah Babacar, dimanche yàggatul. Man lu may def dama ko gëm. Dugoon na Fass, amu fi ndam, loolu du ndam. Ndam da nga mbër da nga koy daan, loolu mooy ndam. Lii du ndam, bu mu ko sax def ne ndam, xale da ngay daan. Man damay jàpp daan, te incha Allahu rabbi dimanche dama koy jàpp daan.
Da nga koy jàpp daan.
Daan, incha Allahu rabbi.
Sa combat yi passé yàggul de.
Bii mooy raw, bii mooy raw.
Di day gaaw.
Kii day simba rek Babacar, kii day simba rek. Ki ab bu ne prip xalaatul dox sama kaw.
Man maa ko wax, du dox sama kaw.
Léegi bu doxee sa kaw nag?
Xam nga béton en fer, man béton en fer laa. Bu dalee sama kaw day gaañu, bu ma dalee si kawam day gaañu. Damaa am doole, nekk xale bu ndaw.
Tey boo gisee Lagros ñëw di sa mag, Pape Ndoye ñëw, Double Moteur ñëw, ñooñ tamit seen ñëwaay fii lan lay def si yow?
Loolu dama koy sant Yàlla, di ko gërëm bu baax a baax, ndaxte man Lagros moo tax ma dugg si làmb. Loolu du ma taay di ko wax. Fallou bu mu koy xam boobu xale laa, maa ngi jàng école ba moo ngi bëre ay saafaanu ay premier combat am stade Iba Mar. Man damay gore ba xëy dee, ndaxte Lagros Fallou sama grand la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Pape Ndoye waxi noppi, sama grand la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xaadim Baye Fall double doolam rëbës, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ne gis naa teewaay bi, kontaan naa bu baax a baax. Bu ñu amee làmb, Yàlla leen Yàlla may ndam.
Tey looy tey ni nga mel ni Fass, parce que li ñu seetlu ci li Fass mu écrit Fass a ngi dox, mais mbër mu dëkk biir Fass comme ni mu fi dëkk tey jafe na. Ma gis waa Fass yëpp génn topp la Ada. Loolu lan moo war Ada ci làmbam, ci carrière am?
Sant Yàlla rek, ndaxte ay xale lañ di dox suñuy tànk papa, suñuy tànk maam. Su mel ni maam Gorgui Ndiaye, ku su mel ni suñu papa Mbaye Gueye, Yàlla na suuf si kawam, suñu papa Moussa Gueye, suñu papa Mbiida, bëri nañ suñu papa, suñu maam yi nekk fii. Ndaxte làmb, ku xam làmb xam na ne làmb Fass la sosoo. Ñëpp dañuy daw laa ko rek, mais Fass moo Fass la làmb sosoo. Fii làmb Jola, làmb Tukulóor. Waaw, ku xam archive làmb di nga xam ne làmb Fass la sosoo. Waaw, di ko sante suñu borom bu baax a baax a baax, lépp Yàlla la.
Looy wax supporters yi, parce que nit ñëpp bëgg nañ ñu ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Ban message ngay lancé say supporters ak supporteru Ada ak supporteru Coly Faye?
Waaw, di wax supporters yëpp rek. Waaw, di ko tàmbalee sama bos, non à la violence. Képp kuy dem stade na nga sang sa ba jekk, parfum wu ànd ak sa mbër ba biir stade, toog support sa mbër lu neex mu daan, ñu ànd incha Allah ñibbisi. Te kenn bu mu laalu siège stade bi, kenn bu mu laalu siège stade bi, incha Allah, ngir Yàlla, kenn bu benn supporter laalu siège stade bi, ndaxte ñun stade bi lañ am, ñun stade bi lañ am, stade bi mooy suñu lépp. Làmb lañ am, làmb lañ am, ndaxte carrière dafa gudd, nekkul mën a qualifier rek, ndaxte sama carrière après qualifier am na keneen. Di wax saa civilisé supporter yi yëpp, képp kuy ñëw stade rek na nga ñëw si non à la violence, toog seetaan sa mbër mu tuus baaxu ma daan qualifier deux ñu ñibbisi incha Allah.
Ada, kon kontaan ci yow.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm képp ku jàpp si làmb ji. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, barke Serigne Saliou Mbacke. Du ma limee rek damay juum. Ndakaaru bi yëpp, Ndakaaru bi yëpp, Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru ron, maa leen di gërëm. Du ma lim benn benn quartier, Ndakaaru ron, maa ngi gërëm képp ku jàpp si làmb ji. Incha Allahu rabbi, bu ma Yàlla may ndam, naa gërëm ñëpp, barke Serigne Saliou Mbacke.
Ana jaan yeew mi, ana mu Ada?
Maa ngi 30 yeew, am na sax yeew yu nekk biir Caaroy géej.
Mais Ada, man tey dawloo nga.
Géej gi maa ko moom.
Yaa moom géej.
Géej gi maa ko moom. Rasul Keita, Caaroy géej. Maa ngi woo, jaajëf Baba ma kere.